Ba xam ana fan la mbir mi di mujjee foofu noonu ci Assemblée nationale. Feneen fi nga xam ne fu leen jëm mooy que Kébé, gis nañ ki nga xam ne moom mooy Abdou Aziz Diop, nekk conseil spécial bu Macky Sall, nekk bokk ca Benno Bokk Yaakaar. On dirait aussi que ne Benno Bokk Yaakaar jamono ji xëccoo bi, maire beek li ni mel commencé na fa am, parce que Abdou Aziz Diop mi ngi wax que ne moom def na 12 ans opposition, 12 ans au pouvoir, te dafa bëggoon nekk li nga xam mooy candidat, mais dafa gis par la suite président Macky Sall commencé de recevoir ñenn ñi nga xam ne jàpp nañ ne favori lañ pour ñu bokk ci élection. Te moom président Macky Sall dafa waxoon nañ bind benn liste boo xam ne képp koo xam bëgg nga doon candidat, moom bindu na ba pare, mais gisul fenn yoon fu ñu ko woowee. Loolu nag daal di koy metti ba mu génn di àddu ba pare di tàkkale ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall.
Xam nga, Olof Njaay day faral di wax ni garab su la sutul mënu laa may ker.
Dëgg la.
Gis nga Benno Bokk Yaakaar bi nii, ala kulli xaal, tey président Macky Sall lam ci mënoon a kës néew, man gisuma pour le moment keneen koo xam ni gëm naa ni da nga ko ci man. Ah, au moins que ki nga xam ni moom président Macky Sall continuer méthode bi nga xam ni moom la daan utiliser contre njabootam googu noonu ba daan leen mën a téye. Parce que nag ak lu ñu mënti wax, coalition Benno Bokk Yaakaar, coalition bu yàgg nii ci taarixu politique na, yaakaar naa ñu ngi koy soog a gis. Na mu doon def ba leen di téye nag, xëy na moom moo ko xam. Moo tax tey ay Abdou Aziz Diop, maanaam gis nga Benno Bokk Yaakaar, man dama gëm ni ci tas rek la jëmi, parce que ay kuy mënuñu bokk mbalka, ay kuy, maanaam dafa bari ay ténor yoo xamante ni si nii kenn ku ci nekk da ngay instant bi nii yaa ngi commencé yàgg sa njaboot ngay bajangu di wane ni affaire bi, di wane ni affaire bi man la bëgg a imposer wu, bëgg a génn. Te ku ne xam na ni tey vraiment Benno Bokk Yaakaar mu génnee candidat boo xam ni dana, waxuma jege de, waxuma méngoo de, mais mu xaw a jege tuuti ak Ousmane Sonko. Pour le moment fi mu toll nii dina leen jafe trop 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 trop. Président Macky Sall fi mu ne nii, maanaam boo gisee li tax ba tey nanguwul addu ci candidature Benno Bokk Yaakaar, moom xam na ni mbir mi du affaire am candidat ak dauphin. Mbir mi su Ousmane Sonko la. Candidat mu fi mën a indi te mu dem ak Ousmane Sonko ca élection, xam na ni ñoom même président Macky Sall sax moom xam na ni bu ñu ko bàyyi woon mu présenté wu, mu bàyyi Ousmane Sonko bokk, Ousmane Sonko gagné ko dès le premier tour. Kon mbir mi nekkatul ay affaire de candidat, ñoom ñoo ko gën a xam 100 000 yoon. Léegi pour maanaam régler problème mu seen candidat fi mu ne nii du problème président Macky Sall, maanaam xëy ñi leen kii laa teg na ñëpp topp ci ginnaaw. Pour le moment man gëm naa ne du problème président Macky Sall, mais seen problème bi yëpp mooy tey Ousmane Sonko. Équation bi lépp loolu la tey. Naka la ñuy def nag ba résoudre loolu noonu? Ci schéma yooyu noonu lañ nekk en tout cas di ko teg nii. Mais gis nga tey bu leen leeroon Ousmane Sonko du bokk, boo moytu 18 heures nga xam kan mooy candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Suba 10 heures bu leen leeroon Ousmane Sonko di bokk, 15 heures nga xam kan mooy candidat wu Benno Bokk Yaakaar.
Du bokk.
Kon déjà ñoom seen mbirum ay affaire candidat ak yooyu noonu, pour le moment man gëm naa ni nekkul seen jafe-jafe, nekkul li nga xam ne moom moo leen mën a barrer la route. Mais ki leen mën a barrer la route ba ñu mën a continuer di maintenir ci pouvoir bi, mën a conserver le pouvoir, c'est la candidature de monsieur Sonko.
Ok, mais attaque yi nga xam ne mi ngi am ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar.
Xam nga tey.
Li muy xëy neexuloo fet.
En fait te ñoom déjà rek nii dañu néew doole, bu ñu ci boolee tasaaroo dañu gën a néew doole en fait.
Dëgg la.
Nii rek ñoom ñëpp bu tey jii maanaam boo xam nga maanaam sondage yi génnewul Ousmane Sonko wala maanaam Pastef APR, maanaam dafa génne Ousmane Sonko ak Benno Bokk Yaakaar. Tey Ousmane Sonko ci boppam candidature am nga boole ko candidature waa, waxuma waa APR de, candidature waa Benno Bokk Yaakaar, Ousmane Sonko dana leen gagner dès le premier tour. Kon déjà ñoom xam nañu ni président Macky Sall déjà moo tax mu leen doon alerter. Man du ma bokk ci combat boo xam ne c'est déjà perdu d'avance. Mooy lan? Bis bu ngeen tasaaroowee mooy gagné nañu ci demaguñ fenn. Kon xam na ni tasaaroo du baax baaxoo ki nga xam ni moom mooy président Macky Sall. Boo xoolee en 2019, président Macky Sall ki ngay xam ni vraiment 2012 daal moom gagné na élection yi, Sénégalais yi voté nañu ko ma en 2019. Mais les deux candidats potentiels daf leen écarté, terewul ñu doon laam-laamee ndax dem na deuxième tour wala demul tour. Te dafa dem avec la coalition Benno Bokk Yaakaar, te booba sa candidature était légitime parce que dafa doon wut ñaareelu mandat bi nga xamante ni si ni suñu constitution mooy na ko. Te pourtant booba dañuy doon laam-laamee ndax demul deuxième tour wala dem na
deuxième tour. Deuxième tour effectivement.
Te booba dafa écarté Karim, écarté Khalifa Sall. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon les ténors pour quand même mën a talonner président Macky Sall à l'époque ci élection présidentielle yooyu noonu. Idrissa Seck ñëw, Yóbbu ko, xaw ko yóbbu sil xafaar ba ñu naan dem na deuxième tour ak demul deuxième tour.
Wala demul.
Mais asamaak fi ñu toll, moment bi nga xamante ni si ni tey carte gi lu bare bare def ci wëlbatiku. Candidat qui s'appelle Ousmane Sonko, boo xam ni tey dafa ñëw def percée bu extraordinaire, wéy ñëw nekk candidat bu légitime. Fas yéenee toog te président Macky Sall, boo xoolee fi mu ne nii, li ko wut ak ñeneen ñi mooy dafa amee bilan boo xam ni tey ñoom ñëpp ku ci war di dem di campagne, mais moom nga war a présenter Sénégalais yi. Te boo xoolee en 2011, 2012, président Wade bokk na ci li ko gën a daaneel, doomam ji Karim Wade daf ko ci bëgg a teg, daf ko ci bëgg a teg. Boo xoolee élection législative yi weesu, Assemblée nationale, bokk na ci président Macky Sall li tax mu gën ko ñàkk, loi LGBT.
Waaye loi LGBT, effectivement.
Parce que jéem nañu ko fa jaar jaar jaar, boobu ñoom ñoo yoroon une majorité écrasante. Moustapha Niasse dafa sax delloo faf loi bi en fait.
Dëgg la.
Askanu Sénégal ñëw sanctionné leen ci loolu noonu. Ñoom xam nañu ni instant bi ni tey président Macky Sall, mais askan googu noonu ba tey ñi ngi koy xaar avec pied ferme. Tey boo xoolee le fait que mu renoncer sa troisième candidature, mais xam na ni déjà moom rek bu fekkoonte ni tey bu comparé boppam en 2019, nga xam ni booba rek candidat bu légitime la.
Dëgg la.
Sénégalais yi presque xawoon ko bañ a votel, xawoon ko yóbbu deuxième tour moo Idrissa Seck. Mais as sàkkatuba ak 2024 bi nga xam ni candidature am mais nekkul woon lu légitime, bëggoon ko forcer. Déjà moom xam ne bu ko forcer woon ba moytul, maanaam président sortant bu dem ci élection am 2 % wala 5 %. Boobu nga ko nuroon a gis. Ñoom ba, c'est-à-dire ñoom du ñu def lenn parce que peut-être dañ ko bëgg a def. Moo tax man la le fait que mu renonce à sa troisième candidature nekkul mbir boo xamante ni si nii ci coobarey boppam la. Te président Macky Sall, ku ne xam na ni nag ah.
Waaw, voilà, on dirait des parce que
voilà lu ci bare bare des fois dafay jël revanche.
Dëgg la.
Te loolu lépp ki ko xañ nekkul kenn ku dul résistance bi nga xam ni tey ak taxawaay bi nga xam ni tey Ousmane Sonko def na ko. Presque balewoon na terrain bi yëpp, ba yaakaaroon que ni dafay dérouler tapis rouge en fait.
Mais noo jàngatee propos yi nga xam ni Abdou Karim Diop mi voilà wax na ko que ne ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom moom mooy yàqal à chaque fois président Macky Sall, parce que nee na Farba Ngom moo tax président Macky Sall ñàkk li nga xam moom mooy première guerre bi, mooy au mois de mars 2021, deuxième guerre mois de juin tamit. Nee na yëpp Farba Ngom la, maanaam moom daal jël na tort bi yëpp teg ko ci kaw ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom.
Xam nga tey maanaam président Macky Sall, peut-être que c'est Farba Ngom moom moo nekk son homme de confiance. Xam nga loolu itam dafay am solo ci njiit yi. Maanaam mën nga boo xoolee président Macky Sall, mais ñi ko gën a jege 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 tey boo leen doon natt ci wàllu xam-xam, mais wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ni tollu ñu leen fii nii. Mais des fois ñoom ak ni ñuy gouverner tey, xëy na maanaam mu jël benn Farba Ngom taf ko ci wetam di diisoog moom ci yenn yi ak mu jël yenn décisions yi da ko gënal fuuf mu jël kenn koo xam ni il est au top, maanaam kale na ci fànn gu yu bare bari yoo mënti jël te amul ci moom confiance en fait. Des fois ñoom seeni stratégie la. Moo tax boo xoolee Farba Ngom, doole gi mu am ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ci koo xam ne nee nañu géwalu président Macky Sall.
Moom sax mooy wàllu organisation bi jamono ji.
Alors
ci biir parti bi.
Léegi nag xam nga tey ji ñoom man seeni wax, parce que wax des fois waxi ko frustré dana ci am. Ay frustration mën na am ci seen biir parti, mais de toute façon ñoom nañu fexe en tout cas ba lijjanti rek li nga xam ni moom mooy seen mbir, maanaam def ko potum biir en fait. Mais Benno Bokk Yaakaar fii nii ma wax la, gëm naa ni bis bu président Macky Sall yëkkatee kàddoom mu ne diw mooy suñu candidat, da nga gis ténor yu bëree bëri, kenn ku ne génn ni man damay dem ber sama langue bopp. Lii moom man maa la ko wax.
Voilà, parce que on dirait que ni mbir moomu commencé na, parce que ku nekk yaa ngi génn di àddu di ci wax, wala ku nekk yaa ngi génn ci biir coalition boobule di Benno Bokk Yaakaar. Mais dañoo gis ne kenn koo xam ne wala ci bëri na ci ñoo xam ne ay favori lañ ci biir coalition bi, maanaam ñoo xam ne pare nañ ngir teg leen. Mais dañoo gis ne ki nga xam ne moom mooy Boun Abdallah Dionne, parce que gis nañ ne week-end passé ñu bëri ci moom la ñu doon waxtaanee. Moom sax du moom moo bind li nga xam ne moom mooy turam ci liste bi, mais on dirait que ni dañ koo dal di choisir, mais nekk na candidat boo xam ne ñu bëri jàpp nañ ne président Macky Sall ci moom lay miser ci élection yi ñu jëm.
Waaw, xam nga tey Boun Dionne, keneen ak keneen, parce que nag xam nga wax naa ko fi la fois passée, man tey président Macky Sall même buy tànn candidat, parce que pour dire vrai, ñoom xam nañu ni écarter candidature Ousmane Sonko du doon lu yomb. Gis nga bu ñu ko réussiroon, candidat bu leen neex mën nañu ko teg. Tey su boobaa xëy na mën na gagner, mais fii ak ñi ngi am sikki sàkk kenn Ousmane Sonko dina bokkom du bokk. Pour ñoom tànn seen candidat bu xaw a méngoog Ousmane Sonko, pour le moment dana jafe trop trop, parce que li ma la wax mooy askan gi cette fois-ci ndeyaa dañuy yeewu.
Dëgg la.
Gis nga politicien bu fi jóg. Gis nga gars yi, rapport Cour des comptes yi, gars yi fàtteeguñu ko de. Gars yi sàcc xaalis bàyyi xoolal te ba li ma la waxee ni jàpp ko ba ñu dem ca élection ba yenn ci ay candidats dugg ci yenn gox yi, ñi ngi dagaan baatu askan bi, nga xool askan googu noonu naka la ñuy réagir, naka la ñuy jëfee ak ñoom. Da nga ci gis ku ñu ci yuuxoo sàccee ba boo moytul buy dugg ci otoom di daw. Non, billaay walaay, li ma lay wax nii retaanu na de. Mais askan dama xam tey la jeunesse sénégalaise bi nga xam ni tey dañu jóg taxaw debout pour moom seen réew, maanaam ndaw ñi ci boobu ñoo bëggutul kenn di leen këlli këllee ak di leen baraj barajee.
Dëgg la.
Bépp politicien boo xam ni mën nga toog nag ci sa bureau, ñu jox la mandat, ngay def lu la neex, mais tey askan gi am nañu maturité boo xamante ni mais xam nañ fa ñu lay xaar.
Ça c'est vrai.
Lu ñu naan mbott moom xaar ko ca taatu ndaa la, c'est ça en fait. Te gëm naa ni gis nga élection yi nii, ci kàttanu Yàlla, ci la ñu nar a jox leçon bépp politicien boo xam ne bis boo toogee li gars yi naan candidat bagee ku ci dul xalaat feedaliste lu la neex defal, mais ñoom itam képp ku ci toog ku ci dul xalaat delluwaat ci askan bi, su boobaa lu la neex na nga def. Mais gis na gëm naa ne danañu ci yar politicien, yarin boo xamante ni si nii bépp politicien bu ñëw da nga jël leçon ci ñoom. Te li mënu parce que cin bu naree neex dafay bax, bu baxee dafay xeeñ. Askan bi daf dañ leen ko déjà junji ci ay rassemblement yoo xam ni jot na fi am. Ñu junji leen na leen mën ngeen a toog ci seeni bureau, mën ngeen di daje seeni kër di waxtaan, di def lu leen neex. Askan wi ñun ñi ngi yëg, ñi ngi leen di xam, mais ñun xam nañu fa ñu leen di xaar. Duñ leen fekk fenn di leen jaay doole wala ñu leen di sànni ay xeer nangam nangam, mais am na foo xam ne bu nga fa dikkee danañ leen wan ni leen réew mi ñun ñooy ci ko moom, te la ngeen nekk ñun ñoo leen ko def. Moo tax ma ni ren jii nii bépp candidat bu ci dul xalaat rapport Cour des comptes, ku ci dul xalaat nangam milliards ya nga sàcc, deegal toog rek di def la neex. Moo tax ma ni en tout cas am na ñoo xam ne seen campagne ren jii nii, même bu seen candidature jàllee, seen campagne ren moom dana leen wex xat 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 xat, ndax danañu daj loo xam ni ci terrain bi bu moytul mburu sax du ko daj ci taal, parce que légitimité ndeyaa dafa am solo ci gëtu sénégalais yi. Te pour le moment am na ñu ci bari ñoo xamante ni ci ay candidat dañu perte bu yàgg-yàgg li nga xam ne mooy seen légitimité ci askanu Sénégal yi, ba tax képp ku dem maanaam tàllal loxo, tàllal sa loxo askanu Sénégal yi, da ngay gis non, en tout cas teel li ma la wax rek, bu soobee Yàlla ba yàgg bawul dara.
Yàgg bawul dara, comme ni ñu ko waxee, ki nga xam ne moom mooy Moustapha Niass, nekk président bu AFP, moom la président Macky Sall daal di jël li nga xam ne mooy mbirum candidat yeeg li ni mel, daal di koy teg ci loxoom, parce que ba mu demee voyage, ki nga xam ne moom mooy Moustapha Niass la jël mbir moom teg ko ci loxoom. Jamono ji nag ñuy xamle que ne cinq, maanaam cinq personnes yoo xam ne cinq finalistes auditionnés par Moustapha Niass, ki ci mel ni Mahammed Boun Abdallah Dionne, Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, Aly Ngouille Ndiaye ak Abdoulaye Diouf Sarr. Ñoom ñoo cinq ñooñu le, ci ñoom cinq ñooñu le ci le président Macky Sall di jël kenn pour teg ko ngir mu dem ci élection yi. Ñoom cinq ñooñu le, Kébé, parce que Boun Abdallah Dionne, sànq yaa ngi koy wax, moom pour dire vrai dégguñ ko dara ne Boun Abdallah moo kii la, peut-être am na wala amul, c'est pas, mais pour le moment dégguñ ko. Mais Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, Aly Ngouille Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diouf Sarr, ñoom kat ñooñu le, kan nga jàpp ne selon toi ak tamit ñi nga xam noonu nga leen gisee ak li ni mel, moom mooy le dauphin wala moom nga jàpp ne moom mooy candidat idéal bi?
Bon.
Parce que ñoom cinq kenn lañ ciy jël, loolu lañ xamle.
Am na loo xam ni gis nga ñooñ sax président Macky Sall mën na ñëw ba ñu jël kenn en fait.
Ah.
Lu leer laa lay wax, mais nag bon, net géntu jàmbur moom kenn du ko nettali.
Kenn du ko nettali sax.
Maanaam nettali géntu jàmbur moom xaw nu ñuy waxee ci lan la bokk. Tey président Macky Sall la nekk ci boppam, mën naa ni nit mën na ko bañ a xam en fait. Mais de toute façon ci ni muy tànne candidat am, man leer na ma nàññ ni bis bu defee soowam en unanimité, Benno Bokk Yaakaar du maanaam dana am ñoo xam ni danañu taxaw contesté, te boo moytul ay nit mën nañu fop wékkoo seeni saak génn biir coalition bi en fait. Tey ko Benno Bokk Yaakaar maanaam problème légitimité la am ci askanu, ci bëtu Sénégalais yi en fait. Bu dee ay candidats ñu mën a tànn rek, mais est-ce que tey ñi muy tànn dinañu am légitimité ci kanamu Sénégalais yi? C'est foofu la problème bi nekkee.
Est-ce que dinañ mën a wax dara Sénégalais?
Waaye parce que ñu ci bare bare li wokk ki nga xam ne président Macky Sall mi daf leen a xuri. Li mooy li ba am lii rek mooy problème bi. Moo tax tey
élection locale yi daf ko firnde woon au fait.
Bu mag a mag a mag, firnde bu mag a mag a mag a mag ci ñenn ñi. Ablaye Diouf Sarr bi ñu tegoon fii Ndakaaru, mais c'est Yoof ak Ndakaaru yëpp saa waay dañu ko fa Yoof. Tey gis nga gone ko fa duma dumay metti ca kooku dafa bokk rek ci coalition Yewwi Askan Wi.
Lu kooku rek firnde la ci ni Ousmane Sonko, dëgg neex Yàlla, bari na maire yu fi toog fa ñu ne moom moo leen fa teg. Parce que tey kooku noonu su gañee, nu mu tuddati, Abdoulaye Diouf Sarr.
Abdoulaye Diouf Sarr.
Mais c'est grâce à Ousmane Sonko.
Voilà.
Ah oui.
Ça c'est vrai, parce que bokkuñ daal dayoo bi.
Yemuñu sax.
Moo ko njëkk.
Sur tous les plans tey yemuñu.
Dëgg la.
Amul fenn Abdoulaye Diouf Sarr tey, mais kenn mënu ko reprocher ci wàllu xam-xam.
Non, mënu ko reprocher dara.
D'accord, biir coalition bi xanaa Abdoulaye Diouf Sarr, maanaam système moo doy waar rek, mais c'est un gars boo xamante ni si nii tey vraiment Sénégal soxla woon na ko, mais tey dugg ci politique, système ak ñëw politique, loolu tey ab joué na lu bare bari malheureusement ci carrière am. Mais nit la koo xamante ni si nii man vraiment li mu servir Sénégal nii mënoon na servir lu ko ëpp tey Sénégal. Mais tey suñu système ni mu tëggoo ak ni mu mooñoo tey, li naan système bi dafay affaire, système bi dafay suul ndaanaan.
Ça c'est vrai.
Ah oui, billaay, ndaanaan yu bare bari suulu lañu te système bi moom moo Am na ñoo ñu xam ne jugoon nañ doon bañ bañ lu, mais gis nga bi leen système bi ne kirtim nëq leen, système bi dooy caaxaan, résister ko dooy caaxaan de.
Système bee ko
Bi leen système bi ne nëqim téye leen.
Dëgg la.
Non, dañoo jébbalu ci saa si. Moo tax vraiment système bi, li mu wax rek, dafay suul vraiment li nga xamante ni si ni moom mooy ndaanaan. Tey ndaanaan yu bare bari jallu daanu nañ ba jallu juutu ci système bi, rawatina nag régime président.